Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di ñaanal ñëpp ñuy seetaan jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala boole defal. Di ñaan sunu borom mu defal nu ngërmandeem ak yërmandeem, musal nu ci seytaane ak pexeem, musal nu ci bakkan ak lépp loo xam ne dana tax jaam bi sori Yàlla. Yal na Yàlla dox sunu digganteeg loolu. Na ko mag ñi daan ñaanee, jàmm Yàlla gën a jafe, yal na Yàlla yombalal nu ko. Mooy Yàlla gën a yomb, yal na Yàlla jafelal nu ko. Ku Yàlla jafelal ci yow mooy Yàlla rek mu jafe ci yow. Yal na Yàlla jafelal nu nu man ko mooy, te yombalal nu nu man koo topp, boole nu ca jaamam ya nga xam ne da leen di dugal ci biir inna ibaadi jëm waxoon. Seytaane li muy bari bari pexe, ku dugg ca biir inna ibaadi jooju, seytaane du am ci yow accès. Yàlla nu Yàlla musal ci seytaane ak bakkan. Tey mbokk yi mooy nekk sunu ñetteeli jataay ci lële di xew fële ci Arabie Saoudite, muy mawsimu Riyad. Tey nag dañ ciy ñëw ci geneen anam, mooy Arabie Saoudi fi ñu toll ci dooleel fokkat yi ak néewal doole ña doon tere po démb. Ci ñaari kuréel la ñuy waxtaan tey yu nekk Arabie Saoudite. Dafa am kuréel bu ñu taxawaloon tuddee ko hayatul amri bil maarufi wa nahyi anil munkar, l'autorité générale pour le wala commission pour la promotion de la vertu et la prévention de vices. Gannaaw ay at yu baree bari bi ñu taxawalee kuréel boobu, ñu taxawal beneen kuréel ci at yi yàggul yi, tuddee ko al hayatul amma li tarfih, l'autorité générale pour le divertissement. Jàngat la ñuy def ci ñaari kuréel yooyu, jógee ko ci kuréel buy digle lu baax tere lu bon, jox leen bépp pouvoir, xëyaat nangu pouvoir yu bari yi ngi leen joxoon. Bu doon ginaar la nga suqi leen ñoom kuréel boobu, ba deseetuñu lu dul waxu kese. Te bu njëkk amoon nañ pouvoiru ñoom kuréel boobu. Yu bon yi di mujj a xew fii ci Arabie Saoudi wala fee ci Arabie Saoudi ca Riyad, bu xewoon démb bi ñuy jox kuréel bale di hayatul amri bil maarufi pouvoir yiñ ko joxoon, mën na dem ca saasa tas soirée yiñ fay def yépp ci Arabie Saoudi. Naan balaa nga see wax, waxal li ci Sénégal, li fi nekk, li am Sénégal moo gën a bon fuuf li am Arabie Saoudi. Sénégal d'accord, lu bon lu nekk am na fi, mais course xaj moom amagu fi fii ci Sénégal. Te Arabie Saoudi ñi ngi toll ci organiser course xaj. Mor, mos ngaa dégg loolu, course xaj? Fi mu toll nii seen festival bii ñuy def nii, seen xew-xew bii ñuy def ca Riyad, tàmbali nañ course bi fi mu toll nii. Ci fan yi ñu ngi ci fanu course xaj yi. Danañ ci ñëw léegi ci at mi passé ñaata xaj ñoo ci bokkoon ak ren ñaata xaj lañ bëgg ñu bokk ci. Bu njëkk yu mel nii yëpp dafa am benn kuréel bu nekkoon Arabie Saoudi, moo tax kenn ñemewu ko fa woon bu ko daan tere. Kuréel boobu lañ bëgg a présenté, wax kañ lañ ko sosoon, nan lañ doon fonctionner, ak biñ ñëwee ba yegsi ci année bi nga xamee ne ci lañ wàññee seen doole, defaat yeneen réforme ci kuréel yi. Moo tax nga taxawal ko divertissement. Ah, xëy na mu am ci yeneen réew de yu ma xamut, waaye Arabie Saoudi de am na fa. Waaw, Arabie Saoudi kuréel boo xam ne dañ ko taxawal uniquement pour fo, utal ko président, jox ko budget, mu am ñu cay liggéeyee. Nga xam ne nii kuréel bi kuréelu fo la ci réew muñ ne réewum jullit la. Waaw, ci réew muñ ne réewum jullit la, ba nga xam ne ni tey fu woykat nekk ci àdduna bi, fecckat, boxeur yi, ñiy def wàllu cinéma, ñiy def wàllu théâtre, waaw, Lépp lu jëm ci anam googu noonu le, ci wàllu fo, divertissement, football ak yépp, kuréel boobu noonu le moom moo koy saytu ci Arabie Saoudi. Nga xam ne ki ko jiite conseil la, conseil présidentiel la, conseil la ci buur bi. Ki ko jiite jamono yi dana ñëw ci nan la tudd bu ñu duggee ci waxtaan bi, ak kan moo ko njëkk a jiite, ñu jëlee ko fa ba moom mii mujj, nga xam ne ni def na fa ay at, nga xam ne yii mujj a xew ni yëpp ci Riyad moom moo koy organiser. Yooyu danañ ci dikk incha allah ci waxtaan wi. Loolu mooy doon sunu waxtaan, mooy Arabie Saoudi jógee gi nu jógee ci taral ci tere lu bon, mujj ñëw nag ci nooyal ci seetaan yu bon yi, dooleel ñi nga xam ne ñooy defkatu lu bon li, néewal doole ñi nga xam ne ñoo doon tere lu bon. Loolu dinañ ci dikk. Mais fi ñuy dooree balaa ñoo ñëw ci festivalu xaj boobu di fa am, wax ji sax day diis nit di ko dégg, festivalu xaj Mahrajaanul Kilaab, lu tiis la ndeysaan. Mahrajaanul Kilaab, festivalu xaj. Balañ ci ñëw dafa am lu ma bëgg a def ñamali moor. Am na ñu bari fan yi ñu ngi may bind ak sàkku, du fan yi sax yàgg na, defal ñu waxtaan ci ñi nga xam ne tey ñi ngi tàmbalee yàq xel yu bari ci Sénégal, rawatina ci réseaux sociaux yi, ci TikTok beeg fu ne, ci di leen gëmloo julli ñaari ràkkalaak jigéen bu gisee mbaax mën na julli, mën na woor, ba ci néew jullee ko ñu ne amul ci diine. Wax nañ ma ci ay yooni yoon naa ci wax, mais dama ko yàgg ignoré. Wax naa ci rek bu yàggul ci benn waxtaan ci émission daayira bi, ci kenn ci ñoom ci ñu asaru ñooñu di wax wax yooyu, bi mu waxee ne jigéen bu gisee mbaax day julli day woor, am na lu ma ci waxoon, mais bu soobee Yàlla danaa ci ñëw ci benn aaxiru zaman. Ndax nag yëg naa ne ñu bari réere nañu seeni diine ba yegg ci anam goo xam ne bu ñu dajeeg ñu mel noonu dañuy for seen wax yu doyadi yooyu noonu le dem naan dañuy xool ay aaya di xool di vérifier naan effectivement, ba nar a topp ñu sànk ñooñu, ñu sànkaale leen. Waaye li ma ci def ñamali mooy Sénégal li nu nekk, fekk sunuy baay nekk ci, sunuy maam nekk ci diine, nañ ko téye ba mu dëgër. Xam nga ñi indi ñii naan ñun alxuraan dong la ñuy topp, dafa am fu mu dooree ci Sénégal. Sénégal da di dëkku diine boo xam ne nii tasawuf moo fi teg tànk. Mag ñi fi nekkoon démb ak bërki démb, bi lislaam di dugg Sénégal, lislaamu tasawuf moo fi dugg Sénégal gi. Waxtaan wi du am temps bu yaatu ngir leeral loolu, mais nañ jàpp baat boobu, lislaamu tasawuf moo dugg Sénégal. Lislaam bi dugg Sénégal àndaaleeg école imaamu Malik, àndaaleeg aqidatu Abil Hasan al Ashari. Yàlla baaxenu ba diine ji ñoo bokk benn école, muy école Malik. Ñun ñëpp suñu delluwaay imaamu Malik la ci wàllu fiq. Téere yi ñuy jàng ci Fuuta mooy téere yi ñuy jàng ca Bawal, mooy téere ya ñuy jàng ca Saalum, mooy téere ya ñuy jàng ca Kajoor ci wàllu fiq. Ci wàllu aqida kadalik, ñun ñëpp ñoo bokk aqida ci wàllu tawxiid, ni ñu jàngalee Yàlla ci wéetal ko. Téere yi nekk benn. Yàlla dogal tamit tasawuf ay bànqaas lañ ci wuute, waaye ñoo bokk tasawuf bu imaamu Junaydi. Moom la waram Ibnu Ashir di tënk ci bayitam boobu, fi aqdi lashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati l Junaydi saliki. Sénégal nekk ci atmosphère bu dal boobu ci wàllu diine. Ku nekk boo ràññee yóbbu nañ la ca daara ja nga jàngi alquranul karim, ñi mokkal ko, bind ko, bindaat ko, bindaat ko. Ñu dalal la sharia, nga tàmbalee jàng Laxdari yu, Asmaawi yu, Ibnu Ashir, muqaddima, risala, misbaahu salik, siraaju salik, ca téere yooyu ba yegg keroog ca Seexul Xalil, Nazmu Ibnu Rusdeeg yëpp nga jàng ko ci wàllu fiq.
Ba yegg ci ña nga xam ne nii danañ yegg ci Muwatta bu imam Malik ci wàllu xadiis. Ñu jàngal la naxwu, jàngal la arud, jàngal la bayaan, jàngal la mantiq, ba yegg ak yow ci tafsiral la alquranul karim. Ku ci nekk di dund sa diine, ànd ak nga wormaal keneen ki nga bokkalul yoon, yéen ñaar ngeen bokk dëkk ci benn dëkk, nekk ci jàmm. Ku ci nekk boo amee looy wuuteeg yow, téere yi moo leen di àtte. Téere yi bi nga jàng, bi ma jàngale, dañ koy ubbi ñun ñëpp ñu juboo, ndax kat yow yaa juumoon wala man maa juumoon, téere bi àtte nañu, ndax ñoo bokk téere bu nu jàng. Loola waral lu waay indi woon ci diine ne nangam ji am na ci diine, ci saa si dañuy mën a jël wala ñu delloo. Ndax lan? Téere bi ñuy àtte mi ngi nii, Kajoor, Bawal, Fuuta, Saalum, Jolof ñoo bokk même téere yi nu jàng ci sariya. Ñuy dund ci loolu, murit bi, tiijaan bi, xaadir bi, ku nekk nekk sa yoon di doxal la ngay doxal. Lenn lañ am lu ñu wuute mooy sunu werdo yi nuy werdo. Nga xam ne loolu ku mu soob yaa coobarew dem jël ko, mu nekk nisër boo nisër sa digganteeg sa borom ci jaamu ko, mu nekk loo xam ne da nga koy pratiquer yow ak ña nga ko seqal. Jamono di dox, jamono di dox ba aw nit ñëw nañu, yéen li ngeen nekkoon nii ñu jàngal leen ko ci diine, muy diine joo xam ne da ngeen a bëgg Yàlla, gëm ko, yemu leen ca, ngeen gëm malaaka yi, ngeen gëm téere yi wàcc yépp bàyyee ko asamaan, gëm mboolem yenent yi. Firnde bi ci gëm mboolem yenent yi moo jur Sénégal. Yenent boo dégg ci ul Isa, kii tudd Muusa, kii tudd Ibrahim, kii tudd Shuaib, kii tudd Salih, kii tudd Yusuf, kii tudd Yaqub. Tur yooyu yépp da nga koy gis ci biir jullitu Sénégal yi. Tur yooyu suñuy maamaati maamaati maamaat, tur yooyu dañ leen ko tuddee, ñun ñu judd seen ginnaaw fekk ko fi. Lan mooy dëggal ne dañoo gëmoon mboolem yenent yi? Tur yooyu da koy wane. Mooy turi jullit ñi yemuñ rek ci tuddee yenent bi ak njabootam ay doom ak i saxaabaam, mais yenent yi ko jiitu woon sax tuddee nañ leen doom. Ba yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw, turam yëpp Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmoud, lu ci nekk ñu tuddee ko doom. Ku nekk ci Sénégal, Muhammad yi, Ahmad yi, Hamid yi, Mahmoud yi, façon tur yu nekk ci turu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga ko fekk ci biir réew mi. Maa ngi wàcc di ñëw, nga ñëw ci saxaabaam yi, jëlal ñeent xalifaam yi, ñaata Babacar ñoo nekk Sénégal, ñaata Omar, ñaata Othman, ñaata Ali ñoo nekk Sénégal, ba ci ay sirnoo sax yoo xam ne mbay ak yu mel noonu, lu ci nekk mi ngi delluwaat ci saxaaba yenent bi. Nga jël ay soxnaam, jëlal ñi ci gën a ràññeeku, yaay Khadija ñaata turandoo la am ci Sénégal ñu tudd Khadi. Aïcha ñaata turandoo la am ci Sénégal, sunu yaay Aïcha ñaata turandoo la fi am. Sofiya soxnaam ñaata ñoo tudd Sofiya, maam Safiyatu Ñang bu Cheikhul Hadj Abdoul Aziz, yaayam maam Safiyatu Ñang yaayu Cheikhul Hadj Abdoul Aziz, Sofiya lañ ko tuddee, soxna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala bàjjanam. Hafsa ñaata ñoo ko fi tudd Hafsa, bàjjanam, soxnaam. Fatima ñaata turandoo la fi am, Ruqaya ñaata turandoo la fi am, Zeynab ñaata turandoo la fi am, ba ci Umu Kalthum ñaata turandoo la am ci Sénégal. Lii jullitu Sénégalu démb yi laay wax de, phénomène yu bees yi ñëwagul. Dama lay wax fan la réew mi nekkoon ak fan lañ ñu jëmee ci mbon gii di dem ba yegg ci aw nit ne gëmatuñu hadith, gëmatuñu alquran, Yàlla rek lañ gëm. Lan moo ñu indi bañ yegg foofu noonu la? Sénégal laay wax ne démb jullit ñi fii lañ tolloon. Gannaaw bi ñu jàngee xam diine, bëgg Yàlla, bëgg yenent yi, bëgg saxaaba yi, bëgg yenent Yàlla Muhammad ak lépp lu njabooti, ba ci ay sëtam sax dañ leen tuddee doom. Hasan ak Xuseynu ñaata turandoo la fi am. Loolu dakkul ba ci waliyu Yàlla yépp ñu yar Sénégal ci bëgg leen. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ñaata turandoo la fi am, ba ci Ahmad Rifai nga xam ne amu fi benn njaboot ci Sénégal bu ñu xam bu jàpp tarixam. Kuréel bii ñu ne kuréelu Ahmad Rifai la, te am na fi turandoo, sëñ Ahmad Rifai Mbàkke mu baax mi, boroom xam-xam bu yaatu bu sell bi tabaarakallaahu, turandoom góor Yàlla bu mag la ci nitu Yàlla yi. Sëriñ Fàllu Mbàkke bëgg nitu Yàlla yi moo tax mu tuddee doomam jooju noonu léegi ku tedd kooku di Ahmad Rifai. Sénégal ci loolu lañ nekk di ko dund, di dox di dox ba jamono ñëw, aw nit ñëw nañu li seen bàyyeeg seen maam yi nekkoon nii démb du dëgg. Da ngeen a gëm ay waliyu, te ay waliyu Yàlla gëmloowuñu leen. Ñun Yàlla yenent bi la ñu toppaloo, nekk ca di wax ci ay nopp, di wax ci ay nopp ba am ñu leen ca déggal ne waa man léegi de Yàlla ak yenent bi dong lay topp ak saxaaba yi.
Xanaa am na ñu ñu génnee ci biir gétt gi. Biñ génnee ñooñu ba noppi la am ñeneen ñu juddu ci seen ginnaaw, wala ñu ñëw ci seen ginnaaw ne hey, yéen saxaaba yi ngeen gëmaale nii waru leen a gëm ñëpp. Ñun Ali dong lañ gëm, gëmuñu Ababacar, gëmuñu Omar, gëmuñu Othman, Aïcha, nangam ak nangam, lu nekk ñu wax leen ko ci lu ñaaw. Ñoom it woote ci loolu ne saxaaba yi kenn lañ ci gëm. Gis nga démb ñun fi ñu nekkoon saxaaba yëpp lañ gëm de, wali yëpp lañ respecté. Ku ci nekk fa nga bootu da lay wax ne respecteel keneen ku dul sax sa sëriñ. Sëriñ Tuubaa loolu la jàngale, kuy sama njaboot respecteel Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani. Kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida, sawaun intama ila al Jeylaani aw intama li Ahmad at Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala sawaabi. Seex al Xaaj Mal ne fa turqu kulluha ila arrahmani musilatun muslikatun yaa jaani. Yoon yëpp yi jógee ko ci góor Yàlla yi ca yonent bi la jëm, ca Yàlla la jëm, bu ci waay jàpp yegg ci Yàlla. Sëriñ Haadi Touré ne mboolem wali yi naw naa leen ci Yàlla bu wér, naw naa leen ci Yàlla bu wér, naw naa leen ci Yàlla bu wér. Gannaaw ba jaay ne ku ma gëm ngay gëm, ñi ma gëm ngay gëm, li ma gëm ngay gëm, ku gëmul ki ma gëm ak ñi ma gëm doo dara. Ñooñu génnee ñenn ca gétt ga, ñeneen ñëw ne leen yéen tamit da ngeen ne da ngeen a gëm saxaaba yëpp, gëm gi ngeen gëm saxaaba yëpp du dëgg. Saxaaba yëpp nekkuñu woon ci yoonu njub, am na ci ñu nekkoon ci yoonu njub. Ñun mag ñi liñ ñu yaree mooy saxaaba yi wa wajabal imsaaku amma shajara baynahum. La xewoon ci diggante saxaaba yi war na nga téye ci sa gémmiñ ba bul ca dugg di ca xuus. Ndax buñ la duggalee ca ya xewoon seen diggante xuus ca, nga am koo ca faral ak koo ca faralul, te ku ci nekk ijtihaatam la doxe woon, mi ngi ci dëgg, nga yàqoo ca, ñu ne la bul ca xuus. Ñu yar ñu ñun ñëpp ci respecté mboolem saxaaba yi, amul ku ñuy jël teg ko ca kaw kële. Ñëpp dañoo jàpp ne ay jëwriñu yonent Yàlla Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam, ñoo raw, ñoo jiitu, ñoo man ku dul moom. Ba Cheikh Ahmad Tidiane ne saxaaba yi nañu rawee waliyu bi ëpp maqaama ci waliyu yi, daa mel ni piccim xoob may naaw ca kaw ni mu tiimee melentaan bi dox ci suuf. Cheikh Tidiane mu ne saxaaba bi gën a néew garaat ci saxaaba yi noonu la rawee waliyu bi ëpp garaat ci waliyu ci Yàlla. Ñii ñëw woote ci wàll googu, am ñu ñu génne ci saxaaba yi, am ñu ca des. Ñeneen ñëw ne waaw, yéen da ngeen a am ne ñu ngeen gëm ci saxaaba yi ne da ngeen a gëm Alxuraan ak sunna. Sunna si ngeen nekk du dara, du dëgg. Xadiis yi ngeen wax ni yenent bi dañ moo ko wax, dañ koo ker yi amul. Ñun Alxuraan dong lañ gëm. Ba tey ci Sénégal de, ka la jëlee ci fiqhu Malik, jëlee la ca la mag ña nekkoon démb ci tasawuf, jëlee la la mag ñi de nekkoon démb ci aqida ci imam Abul Hasan al Ashari. Léegi moom la amaatee ku ñëw génnee ñeneen nee na ci Alxuraan ji nga xam ne ak wala sunna si nga xam ne mooy première delluwaay bi gannaaw Alxuraan ci ab jullit. Te mag ñi moo doon seen première delluwaay. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ñu ko tegoon, kenn ci ñiy woote nii tegu ko fa, kenn ci ñu mujj ñi. Jëfe sunnaam lool, ngoy ci lool, bëgg ko lool, sopp ko lool, julli ci yonent bi, jàngale siiraam, topp njeexitam, di ko tagg guddeeg bëccëg, suba ngoon. Mag ñi ci loolu lañ nekkoon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu kan moo doon ñëw naan leen yonent bii ngeen gëm nii li mu wax amul, te seen delluwaay yëpp nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am na ñu ñëw dugg ci biir gétt gi, am ñuñ génnee, nee nañ ñoom déglootuñu léegi Alxuraan wala hadis, léegi Alxuraan rek la ñuy topp. Bi mu demee ba am phénomène boobu la beneen phénomène judduwaat, ñi ñooy quraan yu ni léegi kimist yi xaw ma juddu nañ ñoom itamit ne Alxuraan sax amul. Li ngeen naan Yàlla moo ko wax, ay lii ay téere yu njëkk lañ jël inventé ay wax indi teg. Yàlla ñu Yàlla jéggal ci liñ koy tuddaat sax. Ba ñoom nee nañ gëmuñu Alxuraan, gëmuñu biibul bi, gëmuñu benn téere bu wàcc bàyyeekoo ci asamaan, gëmuñu benn yenent. Ñoom daal Yàlla rek lañ gëm, fa lañ yem, jeex na. Gis nga alkande gi étape par étape la. Li tax ma def loolu muy ñamali. Yow mii ñii gëmul alquran jaaxal, gëstul fan la doore. Bu fekkoon ne ñii di woote mag ñee leen yar, ñu tënku ca la leen mag ña yar. Bu ma ne mag ñi nag, ah magum diine yi laay wax de, ñi may wax bind nañ bàyyi fi de, jëf nañ bàyyi fi de, nañ dellu ci seen bind yi mooy àtte seen jëf ya.
Mag ñi li ñu bind ba léegi tollaguñ ci pratique xaajaat bi, xaajaatu xaajaat bi pratique wuñ ko. Ca lañ ñu jàngal, ñu tënku ca, danañu mucc ci phénomène yu bees yi nga xam ne nii mooy ñëw di ñu génnee ca la ñu nekkoon démb. Waaye naka la nit mënee doye di ba yegg ci taal sa connexion dugg ci biir TikTok, TikTok di yàq sa pas-pas ci jenn waay ju fi nekkoon di wax. Nañ doon takkee sëy démb ñu ne la baaxul. Waaw, koo xam ne moom sëy yiñ takk te baaxul ci lañ takk way juróom ci la juddu. Léegi mu ne la noonu nañ doon takkee sëy baaxul, romb ko dem, xam ne boppam lay tuur ndox. Njugub ñaan njugub, xam nga njugub bu bëggee tuur ndox day lonk ñaari tànk yi ci kaw rek tuur ndox lépp ci kawam. Am na koo xam ne tamit njugub la. Waaw, léegi yow nañ doon takkee sëy démb bu baaxul ci Sénégal, te yow tabaarakallah say waajur say woyu la ñu jaar. Defee loolu lañ doon ubbee rek ngir wane ne nañu tënku ca lañ ñu tënk. Lañ ñu tënk mag ñi lañu jàngale, wallahi ku ca sax ba faatu da nga dajeeg njéggalu Yàlla, da nga dajeeg yërmandeem. Diine ju set wecc lañ ñu jàngale, moom nañu fi bàyyi, ju set wecc. Te lii ma la limal nii rek, dalee ko ci niñ tabaxee société bi ba yenent yi am fi turandoo yu dul jeex, yenent Yàlla Muhammad mi mujjee ñëw ci yenent yi am fi turandoo yu dul jeex, ay doomam, ay soxnaam, ay saxaabaam am fi turandoo yu dul jeex. Loolu rek ci ku gëstu lool ci seen njàngale, tur yooyu rek war na am lu mu def ci sa bopp bi, nga ne waaw ñii moom kon kay mboolem mbaax yi dajale woon nañ ko toog, mboolem mbaax yi. Ndax ngëm Yàlla loolu la làmboo, da ngay gëm Yàlla, gëm yenent yi, gëm téere yi, gëm bis penc ak yooyul nga xam ne ñëwagul ca kanam, nga gëm ko. Waaye gis nga mag ñi amu ci kenn ci ñoom ku ne gëm na yenent bi bàyyi yenent bee, gëm na saxaaba bi bàyyi saxaaba bale. Waaw, ku ci am wëlu yu boo aju ci moom da ngay booleeg respecté beneen wëlu yu ba nga xam ne ni sax nekkul sa kilifa. Loolu mbokk yi dañ ko doon ubbee mu nekk ñamali ngir rek waajalee ko, incha allah danañ ci ñëw ci waxtaan ci ñooñu di tuddee seen bopp naan alxuraan rek la ñuy topp. Waaw, loolu li indi sunna rek la ñuy topp, alxuraan ak sunna rek lañ topp, la ñuy topp, bàyyi fi téere fiq yeeg li boroom xam-xam yi jàngalee alxuraan ak sunna. Waaw, phénomène, même phénomène yi la rek, même phénomène yi, ku ci nekk day ñëw rek di fent lu bees. La nga fi nekk, la nga fi fekkoon nga ne loolu wérul, léegi lu bees lii moo wér, indi sa yu bees. Waaw, li jëlee nit ñi ci tënku ci fiq ne dañuy dem direct ci alquran ak sunna, après moo yóbbu tamit ñeneen ñi, ñu ne ñoom ñi dañuy dem direct ci alquranul karim, ñeneen ñi ne bàyyi nañ fi alquran dañuy dem ci Yàlla direct. Waaw, la cay topp nag mooy gëmatuma Yàlla. Waaye ku nekk ci biir gétt gi da nga tënku de, te boo tënkoo ci biir gétt gi, sariya bu set wecc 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 ngay jëfandikoo. Sariya boobu day ànd ak yaa ngi tënku ci école de, muy école Malik, école boo xam ne ci école ahlu sunna wal jamaa la bokk. Yaa ngi tënku ci aqida, ci wàllu tawxid, imam Abul Hasan al Ash'ari moo doon imaamu ahlu sunna wal jamaa ci jamono, imaamu Junaydi min akabiri ulamaai ahlu sunna wal jamaa. Léegi pas-pas boobu nga xam ne mooy pas-pasu asawaadul adam, mooy pas-pasu sawaadul adam, mbooloo mu mag mi nga xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu la waxoon ne sama xeet wi duñu dëppoo, duñu dajee mbooloo mu bari moomu ci ak réer. Yàlla dimbale nañu ba Sénégal yoon wi ñu mag ñi xàllal yépp, ñooñu ñëpp ñi ngi tënku ci alal kitaabi wa sunna, ci loolu la ñu tënku. Waaw, loolu nag kuy ñëw naan la lii nga nekk nii baaxul, tariixa bi nga jàpp baaxul, waaw mag ñi dañoo réeroon, nga nekk ca nekk ca ba mu dugal la ci lii. Après boo génnee ci mag ñi ci ngay dajee gone yi. Waaw, gone yee nekk ci TikTok bi di yàq pas-pas yi. Waaw, lan moo tax ngay déglu gone yi bàyyi mag ñi? Li tax, lu tax loolu? Jël sa pas-pas dénk ko TikTok. Waaw, ni connexion yi di demee ka ñëw, noonu la sa pas-pas di demee ka ñëw rek. Ñu dugg ci waxtaan wi incha allah gannaaw ñamale gi. Fàttali sunu titre waxtaan mooy Arabie Saoudi fi ñu toll ci dooleel fokkat yi ak néewal doole ñi doon tere po. Wax naa la ne seen yu bon yi ñuy xewal ren mooy ñeenteelu édition bi ci mawsimu Riyad, saison Riyad bi.
Ren mooy ñeenteelu édition bi. Mi ngi war a jeex mois de mars 2025. Tàmbali nañ ko ci octobre bi, octobre, décembre, janvier, février, mars. Lii di xew Riyad dana def lu jege 5 weer, dana ko def 4 weer yu teg jàpp 5 weer. Léegi nag ci biir mawsim Riyad bi, gannaaw concert ya fay am ak box ak lu nekk ñu koy amal, am na ci loo xam ne nii kursu xaj lañ ko tuddee. Mi ngi am benn site internet bu tudd BBC. BBC seen site arabe bi mi ngi publier benn article 23 novembre 2023, 23 novembre 2023, di wax ci li nga xam ne moom mooy festivalu xaj yi nga xam ne moo am fële ca Riyad, nga xam ne mi ngi tàmbali woon daaw ci 2023 bi 30 novembre. Mu ne seen site officiel bi nga xam ne mooy situ waa mawsimu Riyad bi, ñi ngi leeral ne festivalu xaj bi mooy premier festival bi nga xam ne moo dajale ñeent champion xaj yi gën a nekk champion ci àdduna bi. Ñu ne ñooy premier festival bi njëkk a dajale ñeent champion xaj yi. Waaw, ndeysaan, ci benn place. Xam naa naa la won, naa la jox moor texte bi après nga wone ko ci écran bi. Ñu ne festival bi lu mat 250 xaj yu bàyyeekoo fu ne ci àdduna bi bokk nañ ci. 250 xaj yu bàyyeekoo fu nekk ci àdduna bi bokk nañ ci festivalu xaj bi nga xam ne ni course la xaj yi def, ñu seet ban moo ci raw ak yu mel noonu. Ren seen site officiel bi ba tey, ñoom waa Mawsimu Riyad, ñu ngi publier benn article 17 novembre 2024 bii ne ci biir activité yi nga xam ne ñi ngi koy amal ci saison Riyad bi, bokk na ci yooyu festival boo xam ne nii mooy festivalu xaj mu war a delsiwaat gannaaw bi nga xamee ne réussiroon na ci at yi passé, bokk ci festivalu xaj yi gën a rëy, yi gën a màgg. Ñu leeral ba tey ci seen site bi ne ñi ngi koy def, mi ngi tàmbalee 2 décembre ba 7 décembre. Festival bi mi ngi daw le 2 décembre lay doon ba le 7 décembre. Tey lay doon lan? Tey lay doon 5 décembre. Kon mi ngi jeex samedi la course xaj bi di jeex ci Arabie Saoudi. Course bi mi ngi tàmbali 4 heures ci ngoon ba 10 heures ci guddi lay jeex. Ñi ngi seenu lu ëpp 1000 xaj ren ñu war cee bokk. Daaw 250 xaj la woon, waaye ren ñi ngi seenu ñu ne lu toll wala lu ëpp 1000 xaj ñu war a bokk ci course bi. Lii mbokk yi mooy mbon gi nga xam ne fi la Arabie Saoudi toll. Jël ay millions injecté ko ci ay xaj yuy course, di leen jëlee fu nekk ci àdduna bi ngir ñu ñëw bokk ci. Léegi lan moo indi lii yëpp? Lan moo indi Arabie Saoudi tey ñu yegg si fii ñu yegg si nii? Te lii nee naa leen bu yàggul la, nañ dellu ci waxtaan yi weesu. Ay 2016 la lii tàmbali, 2014, 2016, 2015, kon 2015, 2016 la mbon gi tàmbali. Kañ? Biñ jëlee booy bi def ko mu nekk prince héritier bi. Baay ji am na tuuti lum ci tàmbali woon, waaye moom nag moo ñëw xàll yoon wi nag. Nga xam ne dafa am benn gis-gis bu mu tuddee ru'yatu 2030, vision 2030, ah ru'yatu ama 2030. 2030 la am benn programme boo xam ne dafa jàpp ne fii ba 2030 la ko teg pour war koo mottali, projet boo xam ne 2030 la jëm.
Léegi bi muy waaj lu mel nii, li mu njëkk a def mooy xool lépp lu ko doon gàllankoor. Limal naa leen ca waxtaan yële weesu ñaata boromi xam-xam la jël tëj leen ci kaso bi, ñaata ci ñoo xam ne nii jàpp na ne bu ñu leen bàyyi woon ak seen bopp, lii muy bëgg a def ci lu bon nii danañ ko tere. Ñenn ñi nga xam ne nii tëju leen, ñenn ñi dañoo ñëw jébbalu si ci moom, jébbalu di ko daganalal yi xaraam. Mën naa cee tudd kenn ku mel ni Kalbaani. Da nga ñu woon photoom diggante boobu moor bu ko fàtte. Kalbaani boroom xam-xam bu mag la, nekk imaam ci Màkk. Adil Kalbaani am na jàkka ju nekk ca Riyad, moom mooy imaamu ratib. Xam nga ba léegi mi ngi fay jiiteem déet, waaye at yi weesu yépp moom mooy imaamu ratib. Mos naa jiite ca Màkka, ca Kaaba ga, mos na fa jiite benn weeru koor. Gannaaw bi lañ ko folli, gannaaw bi folli nañ ko, waaye mos na nekk imaam foofu, bokk ca imaam ya fay jiite. Kalbaani ci at yu mujj yi dañ koo gis muy bolot di carte ci biir Arabie Saoudi. Danaa la jox photoom bi nga xam ne moom lay carte nga wan ñu ko. Toog nii di bolot en tant que imaam ak sikkimam. Mais weesu na foofu, dem na ba ne musique amul fu mu xaraamee ci alquran wala ci sunna. Wéye ka fecc, nee na amul fu mu xaraamee ci alquran ak sunna. Yamul ci yooyu, waaye dafa wàccewaat boppam en tant que imam. Ñi gis ko ma ngay dawal ay moto, nekk ci ay piscine di sangu en tant que imam, wane ne diine ji diine féexal xol la, nekkul diine joo xam ne nii juy taral la. Kooku kenn la ci ñi Arabie Saoudi jàngal, yar leen, former leen bañ nekk imam. Démb ay discours am taral la woon, dal ci sax yeneen i kuréelu diine yoo xam ne nii jàpp na ne lañ doon def dëppawul ak diine, da leen daan dénoncer fu mu toll. Kalbaani moom fan la mujj? Bi njub mii ñëwee nii, booy bi ñëw ak yi mu tëral, dafa mujj moom jël ay ngànnaay yooyu teg ci suuf, lu mu doon xaraamal démb tey mu koy daganal. Di bokk ci fo yi. Xam nga imam buy toog di mariage, imam buy mariage, jël mariage bi nii di mariage, nekk ci salle de jeu yi. Imam bu naan musique dagan na, dagan na. Xam nga léeg-léeg ma dégg gars yi naan waaw sëriñ diw nee na damay déglu musique, ñu wax ci lu nekk naan waaw sëriñ diw mi ngi nii ne day déglu musique. Fekk na ñoom bi ñuy wax loolu noonu le, imam diwa nga ca Màkka ne musique dagan na, fecc dagan na, te imam la ca bokkoon ca imam yiy jiite ca Kaaba ga. Xam nga kii ne dama koy déglu, moom waxul ne dafa dagan, dani man dama koy déglu, waaye yeggu ci ne dara nekku ci dagan na. Dagan na leneen la, dagal na Yàlla moo naan dagan naa ko bu yenentam ak sharia mooy daganal ak a xaraamal. Nit mën na ne mën naa def dara, fekk li muy def xam na ne baaxul, mu koy def. Waaye boo ne dagan na, dagan na, loolu moom nekkatul yow sa bëgg-bëgg bopp, mais Yàlla moo naan dagan naa ko bu yenentam. Kalbaani bokk na ci ñi yegg ne musique dagan na, dara nekku ci. Su ngeen duggee ngeen gëstu ay vidéo am, da ngeen di gis vidéo yu xeebu en tant que imam. Waaw, taxaw bu jàngee alxuraan ñëpp di daanu leer, ndax alxuraan bi neex neex ak baat bi ko Yàlla may. Waaye tey ma nga nele imaam la boo xam ne daanaka am na ñu ma gis ñu ne ko kañ lay dagg sikkimam bi. Nee na ñoom dañuy revendiquer di laaj kañ la Kalbaani di wat sikkimam bi. Waaw, ndax ni mu nekkee màndarga bu lislaame, te moom la muy wax léegi lu bari génn na lislaam ca biti. Léegi nag ku mel ne moom ci noonu mu doon taralee ci diine, nii ñu encouragé fokkat yi nii ci Màkka wala ci Arabie Saoudite, dafa ànd ak ñu dooleel ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñi installé pom yi. Ma ñëw ci ñaari kuréel yooyu ma wax, muy hayatul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ak al hayatul aama li tarfih. Nee naa la kuréel bi ñu njëkk a taxawal mooy commission pour la promotion de la vertu et la prévention du vice. Kuréel bi lañ taxawal ngir Digle lu baax ak tere lu bon. Tere lu bon. Loolu Yàllaa ko digle. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Yàlla dana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saw xeet ñooy ngën ji xeet, ñooy ngën ji xeet. Ndax lan? Ta'muruna bil ma'rufi, dañuy digle lu baax, wa tanhawna anil munkari, di tere lu bon. Ñu taxawal kuréel boobu nag, ki ko jiite jamono yi mooy Cheikh Abdourahman Ibnu Abdallah mi nga xam ne des ba léegi moom moo ko jiite. Lépp loo xam ne lu jëm ci kuréel boobu noonu la, moom mooy kilifa gi nga xam ne moom moo koy saytu. Nga xam ne ñi ngi taxawal kuréel bi jiitu na ko moom 1940, 1940. Xam nga loolu ci maamaati booy bii la, boobu xaajagul a gane àdduna, ndem woy juróom gane woon na àdduna. 1940 lañ taxawaloon benn kuréel Arabie Saoudi boo xam ne dañ leen a tasaare ci mbooleem Arabie Saoudi, mbooleem biir Arabie Saoudi lañ leen tasaare. Seen lim ci jamono toll na ci 5000 élément yoo xam ne ni ay fonctionnaire lañ yu nuy fay weer, ñu nekk ay boromi xam-xam yu jàng ba xam sharia lim bëgg ak li muy tere, ñu tasaare leen biir Arabie Saoudi, ñuy xool ba xam ndax nit ñi ñu ngi tënku ci sharia am déet. Danañ wax léegi lan moo nekkoon seen fonction wala lan lañ doon taxawee ci biir Arabie Saoudi. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen daan tuddee asuratatu diiniya, maanaam police yi diine yi lañ leen daan tuddee, police yi diine yi. Nga xam ne ñoom seen liggéey mooy képp ku ñu gis nga def loo xam ne nii diine da koo tere, danañ la topp. Am na nañ pouvoir mënoon la jël sa tëj la kaso, seen pouvoir yeggoon na foofu. Seen pouvoir yeggoon na ñu mën la jël topp la ci wàllu yoon, bind léegi, def rapport léegi, wax li nga def, ñu yóbbu la ba ci tribunal ñu àtte la. Am na tur wuñ leen daan wooyee, léeg-léeg duñ leen wooyee suratatu diiniya, mais rijaalul hay'a lañ leen daan tuddee. Léeg-léeg rek ñu gàttal seen tur ne al hay'a, waaye lépp benn kuréel la rek boo xam ne depuis 1940 lañ ko taxawal. Lan moo nekkoon seen liggéey ñu ko doon taxawee? Dañ daan yor ay oto di wër ci biir marché yeeg fu nekk. Ñi yàgg dem Arabie Saoudi xam nañ ne bu julli jotee, boo doon jënd or ci 50 millions, waaye dégg nañ ne taxawal nañu julli, soo doon bëgg a fay jaaykat ba danaa la téyel sa xaalis, julli jot na, day tëj butigam dem julli ji ba ñëw soog di yeggaleeg yow njaay ma. Ndax lan? Bis bu la jaayee te fekk ñi ngi julli, police yooyu nga xam ne ñoom lañ dénkoon wàllu googu, buñ ko gisee danañ ko topp ci wàllu yoon, teg ko daan yu métti yoo xam ne beneen yoon dootu ko defati. Fu nodd jotee ñu tëj boutique yépp dem julli ci. Maanaam loolu nekkul ñu bari seen coobare bopp lañ ko doon defee, mais ragal kuréel bii nga xam ne nii dañ leen a joxoon pouvoir yu rëy, nga xam ne mën nañoo topp nit bu defee loo xam ne ni diine da ko tere. Loolu moo tax commerçant yi nekkoon ci marché yi bu julli jotee dañuy bàyyi seen njaay ma, tëj seen place yi dem julli ci. Même ku demul ci jàkka ja julli ji, da nga tëj sa place nekk sa biir place, waaye xalaatoo ñu ngi julli nga tijji sa place. Loolu bokkoon na ci seen liggéey. Beneen bi mooy dem ci place publique yi di xool nit ñi ba xam ndax ñi ngi respecté charia am déet. Bu ñëwee ci place publique fekk góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo, dañ leen di séparer, dañ ko doon tere. Góor ñi jigéen ñi jaxasoo ci benn place dañ ko doon tere. Pouvoir laataa ñuy yegg 2016, 2016 lañ wàññi yu bari ci seen pouvoir. Mayoon nañ leen ñu mën a nangu sax ay bagaasu jàmbur, maanaam borom boutique nga wala jaaykat nga buy jaay, heure julli jot na demoo nga julli ji, seen pouvoir yeggoon na ñu mën a nangu sa bagage yooyu nga xam ne moom nga yoroon.
Gannaaw bi lañ jox yenn pouvoir yi policiers yi nga xam ne ñoom dong nga ko sañ, waaye am na ci loo xam ne ñoom ñii ñoo ko doon taxawee. Ba léegi boo demee Màkka da nga gis policiers yi ñu ngi def lu mel noonu, mais ñi ngi koy def léeg-léeg ñenn ñi bu ñuy jaay ci yenn place yoo xam ne yu ñuy tere la, comme ni mu amee ci yeneen réew, di jaay ci booru xaram beeg yu mel noonu, ñu ñëw nangu seeni bagage. Waaye kuréel bee nga xam ne moom moo doon saytu lépp lu jëm ci digle lu baax ak tere lu bon, bu amaan koo xam ne waxtu julli jot na ak yu mel noonu, bu bañ a dem julli ji nekk ca njaay ma, munoon nañ la topp ci wàllu yoon ba yegg ak yow ci nangu say bagage. Seen pouvoir yeggoon na ci ñu mën a jàpp nit monote ko. Seen liggéey bokk na ci lépp lu jëm ci ngóor jigéen, dañ doon saytu lu ko bañ a jëmmal ca dëkk ba, ngóor jigéen, ak lu jëm ci prostitution, ndax am na ñuy jaay seen boppam déet, dañ ko doon saytu ndax am na ñu koy defam déet, ndax dañ ko tere. Njaaloo, lekk yàpp mbaam xuux, jigéen ju ñàkk muuru, wala bépp activité bu ñuy def boo xam ne nii ci turu diine la, waaye du diine l'islam mais jeneen diine moo ko fa bëgg a def, yépp dañ ko tere. Jaay sàngara, naan sàngara, dañ ko doon tere. Ba ci wàllu njabar, ay nit ñuy gis ñuy def yëfu xarfa xuufa, dañ ko fa doon tere. Ba ci li ñuy tuddee idul xubb, mooy feetu Saint-Valentin yooyu, dañ ko fa doon tere. Yii yëpp kuñ gis nga def ci lenn, ngóor jigéen dañ nga jàpp nga koy def, njaaloo, jigéen ju ñàkk a muuru, jaay sàngara wala yu mel noonu, amoon nañ pouvoiru topp la li sharia wax ñu appliqué ko ci yow. Bu dee ay daan la laaj, bu dee ñuñ war a caw la, bu dee ci ñi def yi nga xam ne lu jëm ci njaaloo la ak yu ni mel. Diggante bi nag am na ci yu bari yoo xam ni xew na ñu critiquer leen ci seeni doxalin. Lu mel ne xew-xew bi amoon 2002 ca Màkka, muy benn école bu fa doon lakk. École bi bi muy lakk, dañu wax ni li yokk ñu bari faatu fa kuréel bii la, ndax dañu tere sapeur pompier yi dugg fa, ndax dañuy wax ne xale yu jigéen, école bi ay jigéen rek ñoo fay jàngee. Ñu ne xale yu jigéen yi dañu muuru wutoon, loolu moo tax duñ may góor ñu dugg fa di gis seen ñàkk muuru. Ñu tëj bunt bi ba loolu yokk na ñu bari ñoo xam ne loru nañu ci lakk ga. Ah, bi loolu amee jur na coow ba dem bañ yóbbu woon ko tribunal, mais gouvernement saoudien li mu mujj a àtte mooy setal leen ci loolu, ne seen taxawaay boobu jurul ñu bari loru ca lakk ga. Ba am na kuréelu droit de l'homme yu nekk ci àdduna bi sàkku woon nañ ci jamono yooyu ci Arabie Saoudi ngir ñu ubbiwaat ci yeneen i enquête yu gën a xóot ngir mu am transparence, ñu leeral li nga xam ne moom moo xew foofu ci école jigéen ñooñu nekkoon ca Makkatal Mukarram. Ak yeneen yoo xam ne xew na ci ay nit ñoo xam ne dal nañ ci seen kaw gannaaw bu ñu leen fekkee ñuy jëfandikoo lu ñu tere, ba am na ci ñu ñàkk seen bakkan. Waaye yu ci bari ci yooyu buñ demee tribunal, tribunal da leen di jox dëgg. Yooyu boo gëstoo ci kuréel bi, ku dugg rek ci YouTube bi nga tàppe tur woowu ma wax noonu, wala ci Google bi nga tàppe Commission pour la promotion de la vertu bu Arabie Saoudi, da nga gis seen jaar-jaar yu bari ak yi nga xam ne nii def nañ ko ci liggéey, ak yi nga xam ne tamit nekk na yu leen kuréelu àdduna bi yàggoona reproché. Xam nga kuréel la boo xam ne ni ñu bari ci àdduna bi dañ ñëwoon warul am Arabie Saoudi, ndax dañoo xañ saoudien yi liberté, ñu war a dund, war a firi. Maanaam laataa booy bi ñëw nii di leen génnee ci lii ñu nekkoon nii ci diine di leen yóbbu ci pom yi, dafa am ñu yàgg revendiquer ne dañoo war a bàyyi saoudien yi ñu féex dund liñ bëgg a dund. Léegi nag ñooñu doon revendiquer loolu ñoo tàmbalee am ñoom bëgg-bëgg ca la nga xam ne ñi ngi ko doon revendiquer. Nee naa la 1940 la ñu taxawal kuréel bi. 11 avril 2016 11 avril 2016 lañu indiwaat ak coppite ci kuréel bi, modifié waat seen règlement intérieur ak seen doole jañ leen joxoon ñu wàññi ko. Conseil ministre biñ amal 11 avril 2016 la ñu jëlaat beneen dogal ci organisation bii nga xam ne moo doon digle lu baax ak tere lu bon. Ci lan? Ci limité ay pouvoiru exécutif am, ñu limité ko. 11 avril 2016 lañ jël dogal ne léegi dañuy limité pouvoir yi ñu leen joxoon, pouvoir yoo xam ne depuis 1940 lañ leen ko joxoon. Léegi ñu ne nag dañuy limité pouvoir yooyu noonu. Le pouvoir yooyu bokk na ci mooy bis ni ki tey kilifa kuréel bi ak mboolem membre yi nga xam ne nii ñi ngi ci amatuñu sañ-sañu di topp kenn ci wàllu yoon. Maanaam bu njëkk mënoon nañoo ñëw gis la nga def benn infraction, ñu bindal la wax li nga def, pare monter la dossier yóbbu ko tribunal. Ñu ne léegi amatuñ sañ-sañ boobu, ndax kuréel bi léegi dañ ko jël dugal ko ci biir ministère premier ministre bi, pouvoir am yi. Léegi moom daf ko boot, premier ministre bi moom mooy booy bi. Léegi ci biir ministère am léegi lañ jël kuréel bi dugal ko ci seen biir. Lépp loo xam ne jëm na ci ñu mën a taxawal nit laaj ko carte d'identité bu njëkk dañ doon yeggoon nañ foofu, amoon nañ pouvoir dañ lay arrêté laaj la nga joxe say këyit. Ñu ne kuréel bi sañatu la def lu mel noonu. Arrestation yi ñu daan def nga xam ne dañuy jàpp nit, gis nañ ko muy def naka su dul noonu, ñu jàppal ko seen bopp, dugal ci seen oto yóbbu. Ñu ne kuréel bi sañatu la def lu mel noonu. Laajte carte d'identité, contrôler, arrestation, lépp ñu ne leen bis ni ki tey amatu leen pouvoir def ko. Léegi daal da ngeen di nekk benn kuréel boo xam ne liñ leen sas mooy di dégle lu baax ak tere lu bon, waaye ngeen koy def ndànk-ndànk. Bu leen ko def sax di méttil di taral, mais def leen ko ci aliin wa rifq faqat. Da ngeen koy def ci nooyal ak def ndànk. Ak bu ngeen gisee loo xam ne nii defuwul, bu ngeen gisee lu defuwul, ngeen def benn rapport, am koo xam ne def na lu defuwul, ngeen def rapport jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy police wala administration générale bi nga xam ne mooy contrôler lépp lu jëm ci dorog ak yu mel noonu. Léegi bu ngeen gisee ku def naka sudul noonu, yéen da ngeen di bind kayit ngeen jébbal ko noonu ñooñu. Ki nga xam ne démb yaa doon jàpp defkat bi, ñu ne la déedéet, tey boo ko gisee mu def doo ko jàpp. La nga doon wax ak moom sax muy wax ju métti, doo waxateeg moom di ko gëdd di ko jànni, da ngay wax ak moom ndànk, laa biire ko, conseillé ko. Su fekkee la nga koy tere te démb nga mënoon ko cee jàpp mi ngi koy def, lenn dong nga mën a def mooy bind kayit jox police wala nga jox ko administration bi, yow génn ci. Mais sañoo too jàpp kenn wala nga taxawal kenn naan yaa ngi koy laaj sax ay kayit. Léegi ci biir règlement yi ñu defal leen ay daanaka loi boo xam ne moo leen di wax ni ñu war a doxalee. Premier article bi boo demee ci seen loi bi ñu leen rëddal mooy léegi bis ni ki tey organisation la boo xam ne bu indépendant la, waaye dafa lié ak organisation gouvernement bi, maanaam premier ministre bi nga xam ne daf cee nekk comme benn commission boo xam ne dafa nekk ci biir ministère premier ministre bi. Premier ministre bi mooy Mohammed ibn Salman. Léegi kuréel bii di tere lu bon ak di digle lu baax léegi day nekk benn commission ci biir ministère am, benn bànqaas rek la fay doon, li ñuy tuddee bànqaas. Ki nga xam ne amoon na pouvoir di doxal comme ministère, léegi ñu ne ko léegi nekkatoo lu dul benn genre commission bu ndaw wala benn direction nekk ci biir ministère bi, comme li ñuy tuddee direction ci ministère yi fii. Ñu ne léegi kuréel bi loolu lay doon ci biir ministre bi nga xam ne mooy ministère bi nga xam ne Mohammed ibn Salman moom moo ko jiite. Léegi ñu ne président bi ki ko jiite day am rang wu ministre lay am.
Lépp loo xam ne nii ministère soxla na ko ci ay fonctionnaire ak i membre, danañ ko ko jox. Maanaam dana am moom lépp luy privilège u ministre ak rang ministre fa lañ koy yéegal, waaye nag du am pouvoiru ministre di doxal lim bëgg a doxal. Boo toppee yooyu ba yegg ci juróom-benneel bi wala juróom-ñaareel bi, juróom-benneel bi lañ waxee comme li ma waxoon la ci ginnaaw, juróom-benneelu article bi wane ne kat léegi benn mbooloo la moo xam ne lii seen rôle mooy digle lu baax ak tere lu bon, woote jëm ci lu baax, waaye bi rifqi wal liin, da ngeen koy def rek ndànk ak mu nooy, ngeen roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi, ak it jubluwaayu sariya bi mu am ci digle lu baax ak tere lu bon. Ak itamit ngeen lëkkaloo ci ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex lépp lu jëm ci wàllu dorog ak li muy lor ci njaboot gi. Maanaam kuréel bi daal ñoom léegi gën a jàppalanteeg ñiy xeex dorog, ndax dorog dañoo sévère ci di ko xeex ba tey. Dorog tax na kuréel bii di digle lu baax ak tere lu bon sax seen rapport yi ñu def ak seen, boo duggee ci seen page yi nekk ci réseaux sociaux yi, da ngay gis ne ñi ngi liggéeyandoog ñay xeex dorog, di ànd ak ñoom, di jàppalanteeg ñoom. Waaw, kuréel bii mooy digle lu baax di tere lu bon, ba léegi mi ngi fonctionné, waaye ñemewuñoo publier benn aaya wala benn xadiis boo xam ne day wax ci fecc ak wëy ak yu xaraam yooyu. Benn aaya ak benn xadiis ñemewuñ ko publier. Waxuma ñu wax ko, mais ñu bind ko ñemewuñu ko. Lan moo tax? Mooy seen pouvoir yi dañ ne leen léegi dafa limité wu. Digle lu baax ak tere lu bon, loolu Yàlla moo ko diglee ko yenentam. Alquran, aaya yi, xadiis yi, loolu mooy wax ci digle lu baax ak tere lu bon. Léegi buñ ne la léegi yow say pouvoir dafa limité wu, léegi am na ci loo xam ne mënatoo ko wax, mooy léegi aaya yeeg xadiis yi bu leen ko jàngate fii naan lii dafa xaraam ak dafa dagan. Maanaam kuréel bi foofu lañ yegg ak ñoom léegi, jatang ji lañ leen jatang depuis 2016. Xam nga li xew, ñëpp a ngi naan ana borom xam-xamu Arabie Saoudi. Am na hayatu kibaaril ulama ba tey, dañoo bëri ay kuréel. Am na kuréel boo xam dañ ne ponkali borom xam-xamee ñoo fa nekk, waaye ñoom it silence. Saalihu Fawzaan ak ñeneen ñu mel ne ñoom, amu ci kenn kenn koo xam ne ci jamono yii mu toll nii da nga wax ci mbon gii di xew ci Riyad wala muy xew feneen ci Arabie Saoudi. Amul ci ñoom, kenn xalaatu ko. Léegi kuréel bii moo nekkoon seen force, moo maanaam ñoo amoon doole yi Arabie Saoudi, lu bari nit ñemewu ko fa. Maa ngi am ko may waxal démb rek, ku ma jege la, mi ngi Arabie Saoudi, dafa tukki, mu ne dafa sokewu bi mu duggee ci Saudi Airlines di tukki, mu gis hôtesse de l'air ñu def bopp neen. Nee na kenn muuruwul. Mu ne première fois, te yàgg naa dem, première fois nee na mu dugg ci avion Saudi Airlines gis hôtesse yi def bopp neen. Bu njëkk dañ daan def seen muuraay yooyu, jël seen koppati yooyu teg ko ci kaw yóbbu la yi, waaye nee na première fois mu gis leen ñu def bopp neen. Ma ne ko ah, dañoo nekk ci saison Riyad tey, fokkat yi ci àdduna bi yëpp ñi ngi jël avion di ñëw Arabie Saoudi, seetaankatu boxe yi, mbandkat yi, maanaam moo nekk daal fi mu toll nii karafuuru mbon, karafuuru mbon fi mu toll nii Arabie Saoudi. Lépp lu jëm ci divertissement fo yooyu noonu le, waaw, nee nañ ñu ngi ko fay amal, invité ci àdduna bi yëpp nag, ne dañoo bëgg ñu ñëw fekk si ko. Léegi nag yooyu nga xam ne moom lañ leen tere moo jur gannaaw bi ñu defee seen réforme yooyu ba noppi wàññi seeni pouvoir. Aha, léegi nag kuréel bii may bëgg a ñëw ñu taxawal ko, nga xam ne moo yor wàllum po. Léegi fu ñuy defee seen fo yi, ñoom duñu am sañ-sañu dugg fa, dañ leen ko tere. Maanaam kuréel bi amoon nañ sañ-sañu démb ñëw fekk si la ci sa biir kër, ndax dañ leen a signalé ne da ngay jaay dorog wala da ngay jëfandikoo sàngara wala am na ko fi nekk di jaay boppam wala kuréel bi mënoon na ñëw dugg ci biir kër ga jàpp la yóbbu. Léegi mi ngi am benn salle bu mag boo xam ne nii woykat yaa ngi fa di woy, jigéen ñaa góor ña ña nga jaxasoo. Léegi ñu ne leen yéen sañu leen dugg ci biir Bërëb boobu ne yéen a ngi xool kenn. Gannaaw bi ñu defee seen réforme yooyu ñu def 2016, kuréel bi foofu lañ leen yóbbu. Léegi nag ñu taxawal nag kuréel bii nga xam ne mooy hayatul amali tarfih. Hayatul amali tarfih ñi ngi ko taxawal 7 mai 2016. Avril la ñu wàññi doole kuréel bale doon digle lu baax di tere lu bon, mais ñu taxawal kuréelu fo. Maanaam laataa ñuy taxawal kuréel bii di saytu lii di xew nii ak yi ko jiitu woon Arabie Saoudi, fekk na ñu wàññi doole kuréel bee ba noppi, suqi seeni laaf ba ne leen di rëdd bii bu leen ko jéggi, soog di ñëw na taxawal benn kuréel boo xam ne nii moom lan moo ko tax a jóg, mooy organiser ay caaxaan. Ki ko njëkk a jiite mooy Ahmad Ibn Aqil al Khatib, mi ngi gane àdduna 1965. Ahmad Ibn Aqil Khatib boobu di nga ñu wan photoom ci écran bi, moom moo njëkk a jiite kuréelu pom yi. Ñaareel bi, gannaaw bi mu fa jógee, la ñu sant al oustaz Muhammad Ibn Abdul Malik al Cheikh mu jiite ko ab diir. Moom it moo nekkoon ministre de la santé 11 avril 2015 ba 29 avril 2015. Yàggu la nekk ministre, ci diggante boobu la doon ministre. Gannaaw bi nga xamee ne ni Ahmad Ibn Aqil jóge na ci boppu kuréel bii di saytu caaxaan yi, moom lañ ko dénk ab diir, soog di ko nag jox ki nga xam ne jamono yii moom moo ko yor ba tey, mooy Turk ibn Muhammad Muhsin Ali Cheikh. Ñu bari xamee ko rek ci Turk Ali Cheikh. Nga xam ne depuis 2008 ak tey moom moo nekk ki jiite kuréel bi. Depuis 2018 ak tey moo jiite kuréel bi. Depuis 2008 ak tey wala 2018 ak tey moom moo jiite kuréel bi. Ci ndigalu, ci décret boo xam ne mi ngi jógee ko ci buur bi la ko falee mu jiite kuréel bi. Mi ngi gane àdduna 4 août 1981 ci la gane àdduna. Moom moo jiite kuréel bii nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu divertissement ci biir Arabie Saoudite moom lañ ko dénk. Léegi nag gannaaw dañu am benn gis-gis, nee na fii ak 2030 dafa am fu ñu bëgg a jëm. Fi nu bëgg a jëm mooy Arabie Saoudi boo xam ne dafa ubbeeku ŋàmm, maanaam dafa ubbeeku ŋàpp, amul bunt bu tëju ci ñëpp ci àdduna bi. Léegi il faut ñu xàllal yoon ñëpp ci àdduna bi ba ku dugg Arabie Saoudi ku nekk boo ñëwee am nga fa place. Arabie Saoudi démb ñi dem di jaamu ji Yàlla dong nga fa amoon place. Da ngay dem umra, da ngay dem aji Màkka, da ngay jàngi sa diine, ba ci da ngay commerce ji liggéey yu mel noonu, wala da nga dem nekk benn fonctionnaire buñ fa yóbbu. Ñu mel noonu de amoon nañu accès Arabie Saoudi di fa dem. Kon gis nga Arabie Saoudi gannaaw bi mu nekkee woon dëkk ba léegi sax mi ngi koy doon dëkk boo xam ne nii jubluwaay jullit ñi la woon ngir jaamu ji suñu borom tabaraka wa taala. Léegi ñi ngi ëlbati dëkk ba ci geneen wàll, mooy mu nekk jubluwaayu fokkat yi. Nga xam ne tey dañu nekk ñuy xëccoo pour nekk première dëkk ci dëkk yi nga xam ne ni ñoo dàq fo ci àdduna bi. Te loolu kii ñu fal bees ni moo ko wax, muy Turki Ali Cheikh. Am na benn conférence de presse bu mu def 2019, nga xam ne ni stratégie bi muy liggéeyee ci wàllu kuréel bii ñu ko dénk ci wàllu fo la doon wax. Mu ne dañoo viser pour def royaume bi, pour def Arabie Saoudi mu nekk, mu bokk ci quatre premières destinations divertissement ci zone Asie bi. Quatre premières destinations divertissement, maanaam ñeent réew yi gën a mag yoo xam ne nii ku bëgg a fo fa ngay dem. Mu ne dañoo am stratégie bu ñu teg ngir Arabie Saoudi bokk ci quatre premiers réew yooyu. Yemu ca.
Gannaaw bi ñu jógee ci loolu, dañoo bëgg mu bokk ci 10 premières destinations divertissement ci àdduna bi. 10 premières destinations divertissement ci àdduna bi. Maanaam boo jëlee 10 réew yi nga xam ne kuy bëgg a fo sa xel dem ci réew yooyu, dañoo bëgg Arabie Saoudi bokk ci 10 réew yooyu, maanaam 10 yooyu bu mu ko génn. Nee na loolu mooy gis-gisam. Lii mi ngi ko wax 2019. Boo duggee ci YouTube bi, conférence boobu nga xam ne nii pub wax na ci lu bari. Seetaan naa conférence bi daanaka ba mu xaw a jeex. Ñu tegal ko écran nii di ko laaj, après muy wax prime yi ñuy teg. Am na ci boo xam ne wax na lu baax ci concours alxuraan yi, ñoom bokk nañ ci ñi li ñuy organiser ci année yooyu la woon nag 2019 bi, concours alxuraan yi ñuy def. Mais seen mawsim Riyad bi moom amul concours alxuraan, saison Riyad bi moom amu ko. Waaye moom kuréel bi mu jiite nga xam ne moo yor wàllu divertissement 2019 bokk na ci lañ annoncé woon lu jëm ci wàllu concours alxuraan, ba ci concours ku dàq noddu, ba ci sax benn prime boo xam ne dañ koy teg pour dox jóge Màkka dem Medina comme hijra bi Yonent bi defoon muy gàddaay, nga xam ne dañuy dox, ñi ci bokk dañuy dox ak seen tànk jóge Màkka ba yegg Medina, ak prime yi ñu leen tegal ku ci nekk. Yooyu mën nga ne côté bu baax la. Waaye bi ñu taxawalee mawsim Riyad ak tey, mooy lu bon lii di xew ci Riyad, ñuy def ay coursu xajak seen yu xaraam yi ñu ko fay def, ba léegi amul ca loo xam ne lu jege diine la luñ fay def. Bal waxoon na fii ne dafa nekk ci stratégie yi ñuy teg mooy dëkk royaume bii di Arabie Saoudi bokk ci 10 réew yi nga xam ne nii moom moo nekk jubluwaayu ku bëgg a foy nga xam ne fa nga jëm. Xam nga ku bëgg a fo ci àdduna bi am na réew yu sa xel di dem, mais Arabie Saoudi xelu ku bëgg a fo mosu faa dem, mais ku bëgg a jaamu yàlla la fa sa xel daan dem. Waaye Al Cheikh nee na, Al Cheikh nga xam ne Al Cheikh rang ministre la yor de, ministre conseiller la, ministre conseiller la ci buur bi, ba noppi moom moo doonaat président kuréelu pomi, kuréelu mband gi. Waaw waa kay, kuréelu mband gi ci Arabie Saoudi moom moo ko jiite. Léegi kuréelu mband googu noonu nag yu ci baree baree bari ci yoo xam ne nii ñu ngi koy amal, moom moo koy saytu. Kuréel yu yëngu ci wàllu boxe, am na benn kuréel boo xam ne WBC BC, nga xam ne kuréel bu siiw la ci wàllu boxe, W defe naa WBC siñante na moom contrat pour di organiser ay boxe ci Arabie Saoudi. Fi mu toll nii jamono yii ci lii di xew ci octobre bi ba ci mois de mars bi, am na ci loo xam ne wàllu boxe la. Amoon na daaw, ren tamit mi ngi amaat, dana bokk ci programme bi. Dañoo siñanteeg ñoom contrat, nga xam ne ni boxeurs yi nekk ci àdduna bi dañuy dem jëli leen ñu ñëw di def compétition foofu noonu. Yenn kuréel yi lu jëm ci wàllu culture la ñuy yëngatu, wàllu ay théâtre. Ren boo xoolee seen programme bi am na ci loo xam ne lu jëm ci théâtre kat yi la, li jëm ci ñuy yëngatu ci wàllu cinéma ak daal yu bon yu bari ci biir yooyu noonu la seen kursu xaj bi bokk. Yooyu yëpp ban kuréel moo koy saytu? Kuréel bii Muhammad ibn Salman taxawal, jox ko pouvoiru imaam yi kenn du leen tudd, ustaas yi kenn du leen tudd, kuréel bii di digle lu baax ak tere lu bon fu ngeen koy defee duñ fa dugg. Léegi ñoom daal ñoom ñoo tegu léegi ci kaw kuréel bu njëkk ba, kuréel bu mujj bi yor wàllu divertissement, ñoom ñoo toog ci kaw kuréel bi doon tere divertissement. Arabie Saoudi xam nga boroom xam-xam yi ñu formé yépp ñu we xatt lañu, tàng jër di xataraayu ci kaw minbari, di bind di dal ci kaw, waaw ñu leen neex ci jullit ñi, ne dañuy sàmm alquran, dañuy sàmm sunna, dañuy sàmm sharia. Léegi dëkk boobu nga xam ne moo créé boroom xam-xam yooyu waxoon ne dañoo bañ lépp lu bon, tey dëkk boobu moo tëj làmmiñu boroom xam-xam yi ne leen muut noppi leen.
Bal sax bu leen ci yem de, waaye ñenn ci yéen nañ ñëw di participer ci pom yi. Ku mel ne Kalbani, ku mel ne Kalbani nañ ñëw di participer ci pom yi. Yéen ñi ci participer wul, seen xaala laahu yee xaala rasul yi na ngeen ko jëmale feneen, waaye seen xel bu mu xalaat mukk ngeen di tudd booy beeg, di tudd ay fecc ak di tudd ay mbandak, déedéet, yooyu moom bu leen ci dugg. Seen kuréel bi xoolal ñi ci nekk, am na ci ñoo xam ne oustaz la, ay turu oustaz lañ yor. Kuréel bi jiite wàllu pom yi, am na ci ñu bokk ci kuréel bi ñoo xam ne turu oustaz lañu yor. Xam nga bu mbocoro ci wahabi yi nekkee naan non, bala nga wax li ci Arabie Saoudi waxal li xew fii ci Sénégal. Sénégal de ah yu bon yi mi ngi fi, waaye am kuréelu po boo xam ne am na ay oustaz yu ci bokk, nga xam ne nii ñoom ñoo war a organiser concert yi war a am ak kursu xaj. Yëgaguma ko Sénégal de. Te Arabie Saoudi kuréel bii nga xam ne Turki Ali Cheikh moom moo ko jiite, Mouhamad Abdul Latif ci la bokk, Moussa Imran ci la bokk, ci biir ñooñu docteur Rakan ci la bokk, al oustaz, ñeent oustaz a ngi nii bokk nañ ci kuréel bi: al oustaz Muhyiddin Ibnu Salih, al oustaz Abdul Majid Ibnu Ahmed, al oustaz Khalid Ibnu Walid, al oustaz Sanan Ibnu Asma Ibnu Asmat. Ñeent oustaz yi turu oustaz lañu yor, ñi ngi bokk ci ñi organiser yu bon yi di xew ca Riyad. Kan moo leen jiite? Turki Ali Cheikh. Maanaam Turki Ali Cheikh rek phénomène la, ngóor soosu rek phénomène la. Saoudien la, fa la jàngee, am nay diplôme, jiite na fa yu bari lu jëm ci wàllu sport, am na yu mu bind ci ay wëy yoo xam ne wëykat yu siiw ci àdduna bi wëy nañ ko. Waaye gis nga depuis ñu ko dénk kuréel bi ak tey, daf ne day jaay Arabie Saoudite ci geneen anam ci wàllu loolu. Jural na ko dem na ci yenn réewu naar yi, siñanteeg ministre yi yor wàllu culture ay convention ci seeni wëykat yi nekk ca dëkk ya pour ñu leen di invité ñu ñëw Arabie Saoudite di bokk ci seen caaxaan yi. Nga xam ne tey Sénégal bu ñu amoon bànqaas bu dëgër rek, léegi tey ñu ñëw Sénégal léegi siñante contrat ak ñoom Youssou Ndour ak mbandkat yu mag yooyu yëpp ci Sénégal. Bu doon mën nañ fa dem di wëy ay arab yu ñuy dégg wala di wëy ay anglais yu ñuy dégg, mu ngoog. Léegi na nga xamee noonu lañ jëlee ji Jennifer Lopez, xaw ma ndaw soosu Jennifer Lopez, nañ ko jëlee mu ñëw di mband. Ok, bu gaa yi déggoon anglais tamit léegi tey Turki Ali Cheikh ñëw seet si leen, ñu bokk ci saison déwén bi wala bu gannaaw déwén bi. Mbokk yi, sunu waxtu jeex na. Ma delluwaat wax ne lii ñuy wax ci Arabie Saoudi du dañuy sikkal Arabie Saoudi, déedéet, waaye Arabie Saoudi dafa bokk ci nun. La ci Arabie Saoudi fort ci nun, bu ñu sañoon lu ñu fay dégg lu neex Yàlla lay doon akub yenentam, waaye duñ fa dégg mukk ay caaxaan, ndax kuñ amul kudul moom ma nga tudd ci tëdd ca suuf sa di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxnaam yu tedd ya ñoom ñëpp unanimité ña nga tëdd ca suuf sa, doomam ya ñëpp a nga tëdd ca suuf sa, saxaabaam ya 99% ña nga tëdd ca suuf sa. Imam Malik mi nga xam ne nii mooy sunu kilifa ngir nga xam ne école am la ñu tënku, ma nga tëdd ca suuf soosu. Waaw, suuf suñu baax ñii nga xam ne ñun sunu kilifa yu tedd yooyu, sunu yenente booboo ki saxaabaam ña nga tëdd ca suuf soosu, bu ñu sañoon duñ dégg ca suuf soosu lu bon ne ñu ngi ko fay amal. Duñ dégg barab bu ñuy jaayee sàngara, duñu dégg ay jigéen ñuy futteeku di wane seeni awra di fecci, duñu gis ay bërëb yu ñuy foye màndargam lislaam, di wane ay image u Kaaba gaak, di wane ay drapeau yuñ bind laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah yooyu. Bu ñu sañoon duñ ko dégg ci bërëb yooyu. Waaye Arabie Saoudi fii la jógee, fii la toll, fa mu jëm Yàlla rek a xam. Waaye lii résumé waxtaan bi, jàngatal ñoo xam ne 1940 lañ taxawal kuréel boo xam ne lépp lu bon, lu xaraam, sàngaraak, njaaloog, njabarak, ngóor jigéen ak jigéen juy def bopp neen ak musique ak Waxtu julli jot am ñu ñàkk a dem julli jeeg di jaay ak lépp, kuréel boobu da ko doon tere. Seen pouvoir yeggoon ci ñu mën a jàpp nit, monote ko, jël ci oto dugal, yóbbu ci kaso, bind procès verbal, yóbbu ko tribunal. Seen pouvoir yeggoon na foofu. Loolu moo waraloon saoudien yi ñu ci bari lu bari ñemewuñu ko, ndax buñ koy def police diine yi lañ leen tuddee woon, police diine. Asuratatu diine yi la leen ñenn ñi doon wooyee. Dañ lay jàpp léegi teg ci sa kaw lu metti ba tax ñëpp ragal. Doo gis kuy tux, doo gis kuy naan, doo gis jigéen juy def bopp neen, doo gis, doo gis, doo gis. Kenn xalaatu faa organiser musique. Événement diine sax bu beneen diine di amal, kenn daawu ko def Arabie Saoudi. Kenn. Événement buy am wala activité buy am, diine l'islam dong lay tudd, waaye yeneen diine yi amuñoon accès di fa def benn activité. Ñu ñëw ba 2016 ñu wàññi seen doole yëpp dañ leen joxoon, defaat réforme, te lépp mi ngi bàyyeekoo bi ngóor si faloo. Waaw, ngóor si nga xam ne moom la gaa yi ñaanal ca Kaaba ga naan moo taxawal diine, xaadimul xaramayni sharifayni. Waaw, yooyu ñu koy bàkkee noonu di ko kañe. Ba mu ñëwee la wàññi doole digle lu katu lu baax yeeg tere lu bon. Nel naan léegi fi ngeen yem daal mooy ku ngeen gis muy def naka su dul noonu, taxaw leen wax ak moom ci njekk. Li Macky Sall doon wax naan ci njekk rek. Waaw, wax leen ak moom ci njekk rek, fa ngeen di yem. Su ngeen waxee ak moom déggu leen, du ngeen ko xuri, du ngeen jàpp, du ngeen yóbbu, bind leen kay jox police wala administration bi noppalu, yéen pare ngeen ca, fa la ci seen pouvoir yem. Ñu teg ci ay weer gannaaw buñ wàññee seen pouvoir, taxawal kuréel bii nga xam ne mooy saytu wàllu po, jël luy doole jox leen ko. Ay milliards yi milliards yi milliards moo nekk ci seen loxo. Donte nee nañu événement yi ñuy def dafa am koom-koom bu bari bu ciy jugee di dugg si ci biir Arabie Saoudi. Arabie Saoudi kañ la ñuy doyal? Kañ? Yow Yàlla jox la pétrole, jox la lépp luy ressources yooyu nga xam ne xañ na ko ñu bari, yemu ca, waaye ñu jox la lu toll ni teraangay jullit ñi. Ku bëgg a aji wala nga bëgg a umra ji, ci yow lay jublu si. Ku bëgg a aji wala nga bëgg a umra, ci yow lay jublu si. Jullit ñi ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards la ñuy dugal biir Arabie Saoudi. Ñu ne noonu loolu doyatul, dañuy jël seen milliards yooyu dugal ko ci pom yi, ndax dañ cee bëgg a liggéeyaat yeneen i milliards. Du liggéey xaalis ak ut xaalis moo leen dugal ci seen po yi, waaye yàq diine ji képp képp ci la ñu nekk. Te loolu nag ku ca noppi yaa ca sañ a noppi, waaye am na ñoo xam ne duñ ci noppi ilaa yawmi diin. Waaw, ndax Màkka moomunu ko, ñoo ko bokk ñun julli ñëpp. Bu ñu ne Màkka mooy Arabie Saoudi rek, moomuñ ko, julli ñëpp ko bokk. Te ñoom ñii fa nekk nii coup d'état moo leen fa teg, coup d'état. Deretu yenent bi lañ fa jëlee, dàq ko, installé wu. Waxoon naa ko ci waxtaan ci ginnaaw, du ñàkk bis danaa ko jagleel waxtaan spécial. Nan la ñii fa nekk def ba jëlee ñi fa nekkoon installé wu. Arabie Saoudi fu yenent bi tëdd ki saxaabaam, doo dem mukk gis ku ñu la sëtu yenent baa ngi nii wala saxaaba yenent baa ngi nii. Loolu rek mooy problème principal bi. Mbir yi li ko indi fii ba mu toll fii, bu doon deretu yenent bi ba léegi, jamono yenent bi ak tey, Makka ak Medina ak Arabie Saoudi ñoom ñoo ko yilif, kon wallahi lii danañ ko jomb. Ndax demoo fenn ci àdduna bi fu deretu yenent bi nekk am fa doole taxawal ay jumaa ki jàkka di taxawal yu mel nii ñuy organiser yu bon yi, amul. Lii keneen dong ko sañ, waaye du nekk koo xam ne yenent bi deretam mi ngi daw ci sa yaram mukk. Xalaatuñu ko, xalaatuñu ko. Ba tax na lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Axiru Zaman. Beneen yoon incha allah danañ ñëw nag ci phénomène bu bon bii xew léegi ci Sénégal, muy ay nit ñoo xam ne nii ñi ngi jël lépp lu ñu xamoon démb ci diine di ko doyadal. Waaw, lii kat nekkul ci alquran, ñun lu nekkul ci alquran duñ ko topp, ba yu bari ñu koy wax di ci réeral ñu bari. Incha allah danañ ko jagleel waxtaan spécial. Ah, du ñàkk dana am ñu ci Yàlla gindee, waaye am na ñoo xam ne nii ñi ngi ñëg ca la ñu nekk rek, nga ca ñëg, waaye nañu jàpp ca la ñu nekkoon. Foofu laay daanelee sama kàddu. Li ñu mag ñi bàyyel, kenn indi la gunu lu ko gën, te kenn du nu indilaat lu ko gën, ndax li gën lañ ñu bàyyel, kon nañ ci ngoy. Dama ne Sénégal, li nu sunu magu diine yi bàyyel, kenn indi la gunu lu ko gën, te kenn Du nu indilaat lu ko gën, ndax mooy li gën. Kon nañ ci ngoy. Ma waxaat ko, Sénégal lii nu mag ñi, magu diine yi bàyyal ci Sénégal ci diine ak niñ ñu ko jàngalee, ni mu matale, ni mu dajalee lépp li ma ubbee sama waxtaan ci gëm yu baax yépp, gëm ñu baax ñépp, kenn laa ne du nu indilaat lu ko gën, ndax kenn ko xamul sax ba dina ko indil lu ko gën, amul, amul, ndax li gën lañ ñu jox, te keneen du ñëwaat ginnaaw bi di ñu indil lu ko gën. Kon kay jox nañ ñu lu ko gën, nañ ca téye, buñ ci téyee gën. Dama mënta comprendre nag nu nit di jàppee ci lenn. Léeg-léeg nga gis ku dem ba weex tàll ak bay jaaw, ñu ne la ni nga doon jullee baaxul, ni nga doon wooree baaxul, ni nga doon sangee néew baaxul. Nga ne waaw léegi man dama lay topp yow déglu la, mu ne la kaay, nga ne ko lu baax, mu la Alxuraan képp nañ ca yem. Sëñ bi nañu yeewu, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura te musal nu ci seytaane ak pexem. Lii lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman, di leen sant di leen gërëm ci seetaan bi, wasalaam.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.